Chaîne YouTube Asrar.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéenay topp Asrar 313, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen sant bu baax ci topp gi ngeen ñu topp. Tey ñu dalal Serigne Mame Cheikh. Serigne Mame Cheikh nag, ñu fas yéene koo laaj lan la gis ci match bi, match yi Sénégal bi nga xam ne moo amoon ak diggante moo ko Égypte. Serigne Mame Cheikh, ñu ngi lay siyaare.
Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Alhamdulillahi rabbil alamin, walhamdulillahi rabbil alamin, wa mamaatiya lillahi rabbil alamin, an alhamdulillahi rabbil alamin, wa aslamtu maha Suleymaana lillahi rabbil alamin, walhamdulillahi rabbil alamin, wa qiila alhamdulillahi rabbil alamin, lahu diina an lahu diina, alhamdulillahi rabbil alamin. Mbooleem 23 xamdu yi wàcc ci alxuraan yépp di dellu ci suñ boroom, ñi ngi koy wax di sant Yàlla bu baax ci ndam lii nga xamante ne indil na ko Sénégal tey, te muy lu ñu yàggoon a bëgg lool, suñu borom dogal ko tey. Di ci wax nag, ab jaam, heure bu ko suñu borom teralee, bu ko joxee loo xamante ne jàppoon na jomm na ko, leen rek la war a def, muy delloo njukkal suñu borom, te mooy sant Yàlla. La in sakartum la azidannakum. Te jaam bi de, heure bu amee xéewal, yëg na ne am na xéewal ci jëmmam, delluwaat ci suñu borom sant ko, suñu borom xéewal googu mën na ko fulal, mën na ko dollil. Kon nag ñu santaat Yàlla bu baax baax te xam ne lii luñ soxla woon la, lu ñuy tëwoo woon la, Yàlla indi na ko. Li ma ci bàyyiloo xel nit ñi rek mooy sëriñ si ak ñëpp, bu kenn wax ne xamoon naa ko, ndax loolu daf bokkul ci suñ borom. Dafa am loo xamante ni bëggu ko ci nguuram gi, bëggul kuy dendandoo ci nguuram gi. Lépp lu am, delloo leen ko ci suñu borom subhaanahu wa taala. Bu benn sëriñ génn ne ba ma defee sarax bii la mbir ma am, ba ma jàngee lii la mbir nga am, ba ma ñaanee lii la mbir ma am, bu déedéet. Nan delloowaat lépp ci suñ boroom te xam ne de julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën na lépp te moo gën a gaaw ci lépp nag. Loolu man dama koy wax te di ko confirmer bis naka tey. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bépp jaam, bépp aaju bu jaam bi am, man gëm naa ne julli ci yonent bi moo ci gën a gaaw lépp nag, bàyyuma dara. Ndax julli ci yonent bi moom, daraja yi mu am dara leneen fekk ko ci, te moom rek ngay def. Yonent bi fa mu nekk sallallahu alayhi wa sallam yëg na yow jaam bi julli nga ci moom ba delloo la ko, malaaka yi julli ci yow, suñ borom julli ci yow. Kon loolu julli ci yonent bi lu màgg a màgg la. Ñun ne ñëpp bëri na ci suñ bëri ba xamuñu ko, waaye man gëm naa ne julli ci yonent bi, lépp loo xamante ni Sénégal mi ngi koy wuteet wala lu mën di doon, buñ ko jaaree ci salaatu ala nabi mën nañ ko ci am. Te salaatu ala nabi ñëpp ko man. Kon daal li ma leen gën a dégg, ngeen gën a bàyyiwaat xel salaatu ala nabi, gën ko bàyyi xel bu baax te gën cee faru, ndax loolu lii may wax man dafa am fu ma ko teg fu wér. Kon nag ñi ngi leen sant bu baax, di leen gëm, di wax ne ndam li Yàlla na jig Sénégal. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Serigne Mame Cheikh, macha Allah, am na solo trop.